Timis yi la ca gën a fës bokk na ci ndem si yàlla étudiant bii di Bassirou Faye def na 7 at ci tey ba mu faatoo ak léegi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofee kon fa la faatoo. Ay naataango étudiant tey ji xëy nañu ko delloo njukkal la mu doon sàkku wala boog la ñu doon sàkku ba mu jaare ca ñàkk bakkanam. Étudiants yi xam ne lu bare tey ji kon amee nañu ko. Woppi Covid 19 ji ak tolluwaay bi ci réewum Sénégal, 17 doomi aadama faatu nañu ci 24 heures yi ñu génn. Lu toll ci 200 cas ak 88 yu yees am na ci coronavirus bi. Am na it 50 cas ak 9 yoo xamante ne ji seeni borom ña nga Sowétas, maanaam ay cas grave. Préfet bu Ndar jël na dogal ci ne 15 août bii ni jëm du ñu may kenn kon nga koy feetoo fële ca géej bu hydrobase wala ca salle bañ fay faral di def. Li tax ñu jël dogal bu ni mel moo di moytu ay rassemblement ngir moytu lu lawal woppi Covid 19 ji ci Sénégal. Mbul Suka dëkk la bu nekk ca Patar Siin. Foofe askan wa ñoo ngi ci jaaxle. Jaaxle ga bokk na ci amuñu courant, amuñu it ndox mu ñu mën a jëfandikoo. Forage ba fa ne woon doon leen joxum ndox, nee nañu 2006 ba léegi dafa paan. Ñi yëngu ci wàllu nawetaan jël ay dogal jëm ci moytu Covid 19 bi. Dogal ya ba ca gën a fës bokk na ci ne ku ñàkkul ren doo bokk ci nawetaan yi. Am na yeneen yuñ ca dëxëñ, dinañ leen ko faram-fàcceel ci kanam tuuti lay doon ci xibaaru timis yi. Nuyu leen, rafet land bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore xibaaru timis yi ak lu ñeel ndéem si yàlla Bassirou Faye di étudiant bi faatu woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Def na 7 at bés ni tey bi mu faatoo ak léegi. Ay naataangoom xëy nañu ko fàttaliku, xamle na ñett la ñu doon sàkku ba moom Bassirou Faye mu ñàkkoon ca bakkanam. Lu ca bari ñoom étudiants yi jote nañ ko. Kenn ci étudiants yi di wuyoo ci turu El Hadji Alkali Sané lañ ciy déglu ci micro Alhassane Ba.
Képp kuy étudiant rek yeewoo université Cheikh Anta Diop wala képp koo xamante ne étudiant boo xamante ne yeewu nga Sénégal, bés bi mënoo ko fàtte, parce que bés bi dafa nekk bés boo xamante ne bés bu metti la. Nekk na bés boo xamante ne li tax mu am mooy da doon xeex yelleefam, maanaam boog les bonnes conditions. Aussi tamit da doon xeex tamit ngir jot boursam. Li am ni xewoon, ñoo ngi ñaan yàlla bu mu amati, parce que ñun dañoo ñëw fii nii pour jàng. Tamit tey jii mënoon nañu wax tey Bassirou Faye tey mënoon na nekk étudiant boo xamante ne tey mën na nekk tey comme ku ñu tuddee tey suñu université muy Cheikh Anta Diop. Mën nañu wax ne d'une part yoon def na liggéeyam, maanaam wax nañ ne jàpp nañ policier bi ko boom, aussi tamit dédommagé nañ famille am. Mais ñun lépp lu ñuy wax rek ba encore dañuy lancer waat un appel solennel aux autorités, maanaam lépp loo xamante ne, parce que tey mën naa wax ne ñu bëri dañoo jàpp ne étudiants yi ci grève rek lañ mënee, alors que demeewul noonu, parce que tey la plupart balaa ñoo dem grève dañuy toog ak autorité. Bëri na accord yoo xamante ne toog nañ ko par des négociations yoo xamante ne nii si loolu noonu lañ aboutir gain de cause.
Coronavirus gi ak tolluwaay gi ci réewum Sénégal, bilan bi bàyyeekoo ci ministère de la santé ak action sociale te ñu tënk ci ni corona bi tëddee ci 24 heures yi ñu génn, wax na ne am na 17 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Wax na it 200 cas ak 88 yu yees. Bilan tey ba it wax na 50 cas grave ak 9 cas communautaire yi ñu am ci bilan bi toll na ci 250 cas communautaire. Lu aju ci weeru sulet ba léegi, 25 agent yu nekk ca centre de santé Philippe Maguilen Senghor wopp ju jot na leen a tëral ca boobile hôpital. It am na ay cas grave yoo xamante ne ji ñoo nga fa seeni borom ñu leen di faj, waaye directeur l'hôpital ba xam leen ne lu aju ci yaakaar warees na ko mën a amee, ndax ndaw ñi foofee ña ngay ñëw kon di ñàkku ji. Mu gis ne it lu aju ci mouvement jeunes yeeg niñ ci dugalee seen loxo, buñ ci gënee wéy dana gën a kon wàññi wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi. Ñu ànd ci ak Pafara ñi ngi ci reportage.
Ci biir bâtiment bi, cas yu grave yu bëri fi lañ leen def. District Est nag di ñaareel bi nga xam ne ci wàllu contamination moom moo ci ëpp. Ñi nga xam ne sax ñooy waa kër docteur, mbir mi bàyyiwu leen fi.
Situation bi aussi, comme ni nga ko xamee, situation aussi bu garaaw la, su ma ko mënee waxee loolu, parce que cas yi ñu ngi yokku. Mais actuellement li ma seetlu daal, maanaam depuis quand même 2 semaines kii bi mu nga ko commencé taxaw. Waaye am nañ cas grave même fii pavillon bi, am na ay cas grave yu fi nekk, muy fii, muy feneen, muy feneen. Te aussi li mu amee ay cas grave foofu la amee aussi ay décès. Kooku moom kenn ñaanu ko, mais mbiru yàlla la. Am fii depuis mois de juillet 25 agents De santé dañ fi infecté Covid, mais alhamdulilah, presque ñëpp wér nañu.
Ndaw ñi tamit, variant delta bi ñoom la gën a sonal, looloo tax ñu bëri ci ñoom daw ngir ñu ñàkk leen.
Alhamdulilah, temps yi moom, avant ndaw yi dañ doon daw, mais léegi moom ndaw yi ñëpp ñu ngi, ñëpp a ngi daw si. Un jour, l'hôpital était envahi par des jeunes qui se battaient pour entrer. On a même dû appeler la gendarmerie pour limiter l'accès parce que beaucoup étaient témoins de ça. C'est pour dire que vraiment jeunes yi ñu ngi ñëw. Loolu ñu ko naan bu baax a baax, parce que maladie bi amatul jeune, amul xale, amul mag, amul aussi femme enceinte, amul femme buy nàmpal, ñëpp ñëpp lay jot, te aussi mën na lor ñëpp.
Ngir nag daal di arrêté li nga xam ne moo nekk wàllaate boobu ak virus delta bi, mouvement de jeunes yi dugal ci seen loxo.
Ma yaram dafa daw barki Dembo Ndiaye bi ma déggee ñu ne y a 10 femmes enceintes au niveau de l'hôpital Dalal Jàmm. Dañu mujj obligé opérer leen, defal leen césarienne, ba am na ña nga xamante ne ci lañ jaaree sax ñàkk seen bakkan ak seen njaboot. Loolu mu nekk lu doy waar, lu ñëpp di naxarlu. Seetaan bi di bëgg a ëpp. État dina def li mu war a def, mais lan mooy la participation des jeunes?
Mais tey jii troisième vague dafa indi beneen donne bu bees, muy les vaccins. Ñu ne léegi on s'est dit que ne rek malgré que dañu war a respecter les mesures barrières, malgré que distanciation dañu ko war a respecter, mais aussi ñun mun a wàcc si biir nit ñi aussi, waxtaan ak ñoom, ne leen aussi il est fondamental aussi nit ñi vacciné wu.
Spécialiste dañu ne la réponse certes dafa war a nekk réponse boo xam ne ñi nga xam ne ñooy faj ñoo war a def, mais aussi dem na toll foo xamante ne réponse communautaire bi mooy li nga xam ne moo si ëpp solo.
Fi mu toll nii nag, conseil régional de la jeunesse bu Dakar ak district ouest bi nag, ñoom am nañ partenariat. Lu ñu bëgg mooy tàmbali ay campagne de sensibilisation ngir xeex coronavirus.
Fann Point E Amitié, foofee muy école di centre de santé, di jàkka yi ak église yi, maanaam ci gàttal barab yi nga xam ne mbooloo dañ fay faral di daje. Am na kon délégation boo xamante ne ji ci njiital kii di Bouna Kanté moo ànd kon ak service national d'hygiène ba fa ñu seet nuñ leen seet setale, waaye it gën a taxaw ci wàllu sensibilisation ñeel nu ñu moytu woppi Covid 19 ci Marcel Farba Maroun, Alioune Diagne.
Tey ci samedi bi, campagne sensibilisation ak désinfection bu am solo moo amoon foofa ca commune Fann Point E ak Amitié, jamono ji mbas mi di sonal askan bi, surtout ci boobule secteur. Mu doon initiative ngir dooleel waa service national d'hygiène ci xeex bi ñuy xeex coronavirus.
Dañu am produit bu ñu jëlee bitim réew bu mucc ayib, boo xam ne foo ko def en 30 secondes day rey bactéries yi, day rey lépp xeetu virus. Mais produit bi, li si gën a yéeme mooy day rester actif pendant 30 jours. Donc loolu pour vraiment dagg chaîne contamination bi la bu coronavirus, te ci loolu lañ jublu pour appuyer les structures de l'État.
Néegu yàlla yi bokk ci bërëb yu nit yi di gën a fréquenté tamit jot nañ ci yooyule matuwaay. Loolu waral ginnaaw bi ñu jotee ci ay masque ak gel, jumaa bu Grand Dakar ak église Sainte Thérèse dalal nañ délégation bi.
Mu tombeek lu ñu soxloon la wallaahi, parce que maa ngi doon wax président bi sax temps yi na seet service d'hygiène bi ñëw pompe morgue bi, parce que doo xam lu fiy dugg ci ay néew lan la. Dañuy indi seen néew rek, mënoo xam lu ko jot ak yu mel noonu. Moo tax lu mel nii buñ ko amee tey, fa lillahi alhamdu wa sukuru, lu ñu soxloon la.
Lii da di loo xam ne lu ñu soxla la, ndaxte tamit ab wareef la ñu dem ci église yi, ci jàkka yi, dafay dajale ay doomu aadama, ndax tamit boo xoolee di coronavirus la muy def ci ay njombe bëri na lool depuis bi mu duggee ci biir réew mi.
Délégation bi Bouna Kanté jiite tàmbali na campagne bi ca école Gaynde Fatma bu nekk Sicap Rue 10, après ca centre de santé Gaspard Camara. Ginnaaw juma ak église, dem nañu ca sous-préfet Dakar Plateau ak gouvernance, xale ko ca commissariat Point E.
Préfet bu Ndar jël dogal ne feetu 15 août ren bi duñu may nit ñi di dajaloo ca hydrobase wala ca salle ba fa nekk nga xam ne dañ fa daan faral di daje, wala ca plage ba ngir màggal 15 août. Tax mooy dañuy moytu dajaloo, moytuwaale lu lawal pi Covid 19 ji. Ousseynou Diop.
Feetu août at bu jot diwaanu Ndar Géej, ay junni doomu aadama ñoo ko ci place di hydrobase ak coronavirus bi. Moo tax nag Ndar Géej daal di jël ndogal. Préfet bu département bu Saint-Louis daal di xaatim benn arrêté, nee na nag lu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy salsal ak hydro daal di tere képp koo xamante ni da nga fay ñëw di fa sangoo wala boog ngay daal di dajaloo. Loolu bi nga xamante ni jël ko feebar coronavirus bi na nga xam ni lay dem ci askan wi ñu mën ko arrêté. Feebar bi dina.
Ci diwaan ki million yoo xam ne dañ koy jàlle, ñu rafetlu ko bu baax a baax, xam le ne daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir ñu mën a woppi Covid 19 ji di geste barrière yeeg nañ ci.
Ngir mën a
Pas-pas ko xool na ne département bi bu bari ak bi, donc c'est tout à fait normal bu Assomption ñëwee ñu defaat li ni mel, ndax ñun kat wala carte musulman ak carte chrétien. Donc buñ demee bi ñuy jàppale tamit, buñ ci xàmmee communauté boobu xewale rek nañ jël doole xeet la.
Mbir mi nga xam ne yi rafetlu nañ ko baax a baax.
Xam nañu ne léegi ci nawet bi xëy na njaboot yi sonn nañ, te puis itam liggéey bi demeetul noonu, te ndimbal bu mel nii bu ñëwee dafa bëgg xëy na kóllëre bu nekk diggante njaboot yi, ndax itam baneex bi war a am ci feet bi ñëpp dund ko ci jàmm.
Assomption nag suba dimanche lañ koy amal ci biir église yi, ñu fas yéene respecter distanciation sociale.
Coon dëkk la bu nekk ca ñii bi nga boori Kaffrine, 2000 am ci ñoom ñu.
Tëj rap.
Luñ ko luñ leen raxase nañu di ci sunu forage.
Li fi yow ëpp nañu ni nit ñu xañ leen am ndox depuis jeudi ba léegi kenn amul ndox. Jumaada it ci la bokk, Coon Pël ci la bokk, ñetti village la yoo xam ne yi ñooy ñu ñëw coupé forage bi dem seen yoon.
Ñoom nag nee nañu forage bi le taaw Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko fa defoon ëpp na 50 at, te boobu ba léegi de amuñ ci benn jafe-jafe.
Bañ ko fi mat na 10 at ak léegi kenn musa dégg ni paan na, kenn musa dégg ni dara xew na ci. Lu fi xewet noo koy lijjanti ci sunu biir, kenn du ko yëg. Kon nañ ñu bàyyeeg sunu forage bi, ndax bañ ñu koy bënnal daa neex lool. Tubaab ñëw fi, naar ñëw fi, dara ñëw fi lu wees.
Sëñ Dan Xariloo moo ko moom tey, moo ko moom ëllëg. Képp koo xam ne si da ko bëgg a nangu da nga sonn, ndax ñun jaral nañu taw ba dee.
Ba tax na jamono ñu ngi dànkaafu nguur gi mu sekki pexe.
Dañuy jaay doole, ñoom ñoo dagg ñaar yëpp bi di bi jëm coon moom daan dëkk nañ ko.
Lu jafe baane bu nekk askano ku leen dimbali.
Ñu dem ci wax lu toll 8.
Forage bi ñoo bi ñu ngay def un mois ba doo gis.
Fi nekk nii amuñu lu ñu liggéey en tant que jigéen, ñoo ngi sonn ci ndox bo doxatul, jafe-jafe ndox am na.
Mel ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewu ci dëkk fena ci sëriñ dëkk ba bu ba tey.
Nañ ci ko moom ne léegi poto bon romb la luñ ca jël te kilomètre wala motul kilomètre wu tegu dara que boo xoolee tey ñuy sox
Ñu xeexuñu waaye dañu yaa suñu soxla. Koy teg Sénégal yëpp.
Jafe la ndaxte.
Baykat CFM jiw diwaan boobee amul lii mu baax, amul courant, feebar na fa, amul it ay salle de classe yu baax ngir njàngum gune yi. Bokk na ci li gën a sooxel yokkute gi ca boobile diwaan di Soliko. Bakary Konté ci leer.
Yoon bu nekk diggante Soliko ak Santandian dafa yàqu loolu. Population bi nag lu rawatina ci nawet bi, dema ak dikk lu métti la, ndaxte ñoom sax pour ñu daal évacuer seen produit agricole lu jafele si ñoom. Ñu amul tamit électricité tax na ba sàcc bi am doon fii ci gox
bi. Solaire dugul fenn, ay batterie nga xam ne boo ko jëndee bi 15 jours rek mu di ko tëj. La mooy suñu yitte, am suñu courant bi dugg si dëkk bi. Yoon bi dal dañuy sonal loolu, defar son yi taxi saret defar du mën a nekk, mais bu lu ñu am si àll bi bu génne duñu ko mën a génne ndax yàqoo kii bi day am ay kam taxi demee ba du mën a dugg.
Bi
Calme loolu.
Depuis 2016 ba léegi ñu ngi koy tabax, ba léegi parewul.
Wàllu école bi daal fii di ko depuis 2016, mais dañ koy defar bi pare, léeg-léeg ñu jàpp liggéey bi pare, léegi bi dem ba weer la mooy problème bi nag mënul jeex.
Population Soliko nekk fii ci commune bu Bagnères ci département bu Goudomp di ne ñoom nag bu fekkee autorité compétente yi jóguñu daal di saafara seeni jafe-jafe, dinañ wàcc ci mbedd yi wone seen nakar.
Quai de pêche ba ca diwaanu Potou nga xam ne lañ ca dugal ci koppar ëpp na 300 million. État bu Sénégal moo ko liggéey ba ñu ko inauguré 2017 ak léegi, daanaka lañ doon séntu ci moom munta fexe ba matal ko. Li ñu bëgg mooy muy suqali napp ga ca boobile diwaan. Quai de pêche ba nee nañu amutum ndox, amul complexe frigorifique, nappkat ya foofee nekk ci jafe-jafe yu mat sëkk ngir mën koo jëfandikoo. Li ñu bëgg mooy ñu gën leen cee taxaw, bu ko defee la ñu doon séntu ci moom mën koo matal, mu di dimbali mool yi. Reportage Thierno Fall.
Quai de pêche bu Potou ba ko njiitu réew mi inauguré léegi jege na 5 at, waaye jumtuwaay bi ba léegi amagul rendement yiñ ci doon séentu ndax ay jafe-jafe.
Quai de pêche ko wax nga ne ndox, parce que jën yi fiy génn jën la yoo xam ne dafa war a dem fu nekk, donc ñu war leen raxas, hygiène bi ci war mën ci am, mais quai de pêche bi amul ndox. Te usine glace bi bokkoon na ci li nga xam ne président de la République waxoon na nañ ko fi def, mais boobu ba léegi France xëddeem gisatuñ ci dara.
Complexe frigorifique bi fi nguur gi dige woon ba léegi taxawagul, waaye jafe-jafe bi nga xamee ni moo gën a yitteel pêcheurs yi mooy ñàkku yoon.
Dafa am loo xamante ne bi mu ñëwee di inauguré quai de pêche bi, daf ko waxoon ci làmmiñu boppam, ñu ko koy rappelé waat, parce que li mu njëkk a wax keroog mooy li mu njëkk a wax ministre de la pêche, monsieur Omar Gueye, mooy nan ngeen di defaree quai de pêche bu mel nii ba pare 3 kilomètres yi ngeen bàyyi ko fii. Te dëkk ak lépp loo fa mën a def te yoon bi baaxul, jàppal ne defoo fa dara, parce que ngi mel ne tubéy bi amul geeñoo rek, da lay sonal rek. Donc loolu nekk na loo xam ne suñu jafe-jafe la, te président de la République daf ko doon wax, ministre de la pêche muy Omar Gueye da ko doon wax.
Jafe-jafe yu ni mel waa Potou yàgg nañ ko jooy, waaye yeesal nañ ko ci kanamu njiital fédération ANAS bi nga xamee ni daf leen a seet si woon.
Ci wàllu quai de pêche bi moom, jafe-jafe bi ñu gën a soulever mooy wàllu tali bi ak usine glace bi. Loolu état dañuy taxaw. Kon nañ comprendre xam ne président li muy def baax na, mais na yokk jéego yi.
Wàllu tali, xool élevage bi nan lañ def ba élaborer ko fii Potou, wàllu courant bi ak ndox, unité de transformation. Loolu moom jàpp naa ni président dina ko jël incha Allah, te daañu ci taxaw ci na mu gën a gaawee.
Njiital Association nationale des éleveurs agriculteurs du Sénégal ñëwoon fii ci commune bu Léona ngir nag nemmeeku si jafe-jafe yi nga xamee ni si ñii di baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi ñi ngi koy dund ci diwaan gi.
Kilifa yi gàlloo organisation nawetaan ci réewum Sénégal jël nañu ay matuwaay yoo xamante ne ji lañ ca jublu mooy woppi Covid 19 ji bañ a lawee ci terrain yi, stade yi ci jamonoy nawetaan yi. Bokk na ci léegi képp koo xamante ne ji bëgg ngaa bokk ci nawetaan yi, moo xam ngay dirigeant, di organisateur, di officiel, arbitre yi ba ci délégué yi, footballkat yi ak ñiy dem ci stade yi di supporter équipe bu nawetaan yi, wala sax ñiy dem ngir liggéey fa di jaay ak yu ni mel, faw bala ci kenn mën a dugg ci terrain yi, nee nañu da ngay ñàkku. Lim it lim ba dañu koy wàññi lu aju ci ñu am yéene di ko ak ay ñuy bu ñu yeggee 75 ndax respecté nañu lu aju maanaam nawet danga ne ñu dul may kenn. Dëxëñ ci soxna Naata Mbay.